UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bismil. Ambassadeur bu Ukraine bi ci réewum Sénégal, jëfam daanaka yéenekaay yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci ne di ci ŋawta ŋawte. Sunu naataangoo yi L'Observateur ñu ngi xamal ne ndaw li teewal réewum Ukraine ci biir réewum Sénégal daanaka dafa doon wut ay ndaw yoo xam ne kon dañuy bawoo ci réew mi dem ca Ukraine xeexle leen seen digganteeg waa Russie. Sunu naataangoo yi ñoom ñëpp xëyandoo di xamle rek ni ñi nga xam ne ñoo di nguuru Sénégal taxaw nañ ca ne loole na dakk ca na mu gën a gaawe, ndax nag teguwul ci yoon benn yoon ci li nga xam ne kon noonu lañu ko fa jëfe. Yéenekaay bi di nu nettali di Libération ne nu li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu recrutement doon jël goongi nga xam ne kon moom lañu jël ay xeexkat yu war a jóge ci réewum Sénégal dem ca Ukraine xeex ak waa Russie. Yéenekaay bi dina xamal ne ambassadeur Ukraine bi nekk ci biir réewum Sénégal moom nag moo fësal ci lii di réseaux sociaux yi doon seen page Facebook ngir rek di sàkku képp koo xam ne kon doomi réew mi nga wala nga nekk ci réew mi dëkk feneen, boo nangoo nga ànd ak ñoom dem ca Ukraine xeexale ji leen. Ñu ne nag loolee lii di ministère des Affaires étrangères doon jëwriñu Sénégal ji yore lu jëm ci wàllu ko bitim réew nee na loole na dakk, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, ndax tegul ci yoon. Libération yéene kaay moo ñu koy nettali. Su naataango dina xam ne ministère des Affaires étrangères bi nekk ci biir réewum Sénégal ak lu jëm ci doomi Sénégal nekk ci bitim réew nee na nag ni ki ci alxames ji lañu woolu ambassade bu Ukraine bi ci Ndakaaru ngir rek ne leen ca na dakk ca na mu gën a gaawe te li nga xam ne kon nañu moom la ñu def bu mu amati, te nag loole bu amatee danañ ca jël ay dogal. Yéene kaay bi di ñu xamal ne moo xam koo xam ne doomi réew mi nga wala ku dëkk feneen nekk ci biir réew mi, mayituñu benn yoon ambassade bi Ukraine nekk ci biir réew mi di woo kenn naan leen kaay dem xeex, ndax nag nee na loolee bokkut ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko diplomatie. Yéen kaay bi di ñu xamal ci benn communiqué boo xam ne kon génne nañu ko, moom sàkku nañ ci ki nga xam ne kon moom moo di Yuri Porov, moom mi nga xam ne kon moom moo teewal lii di réewum Ukraine mi nga xam ne kon moo rek ci biir réewum Sénégal, na gaaw li nga xam ne kon dugal na ko ci page Facebook am di fa woote ku ko xeex la ji na dakk, na ko dind ba mu seen wecc, te loolee buggatuñu ko fee gis. Yéene kaay bi di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji, moo xam doomi réew mi na, moo xam koo xam ne kon dafa jóge ci beneen réew dikk ci réewum Sénégal, loolee maytuñu benn yoon waa ambassade bu Ukraine di woo kenn naa leen kaay ñu xeexal ak waa Russie. Loole nag nanguwuñu ko tey, nanguwuñu ko la. Yéene kaay bi ba tey di ñu xamal ne kii di Aïssata Tall Sall ak ñi nga xam ne ko ñoom la bokkal ministère boobule, ñoom nag nee nañ dañu am jaaxle goo xam ne kon dañu koo gis 3 fan ci weeru mars doon bëccëgu démb gi ci page Facebook bu ambassade bu Ukraine ci Ndakaaru di woote ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di doomi askan wi doon waa Sénégal, moo xam ñeneen ñu dëkk ci yeneen réew te nekk fii, ñu leen di woo ne leen kaay lu ñu xeexe. Nee na nag loolee doon formulaire d'inscription boobee buggutunu koo gis benn yoon, nanu ko dindi ba mu set wecc, ndax loolee bokkut li nga xam ne kon moom la ñu xaatimoon ci réewum Vienne ci Autriche. Yéeni kaay bi di ñu xamal nag ne lu jëm ci wàllu woowu su naataango yi ñoo ñuy xamal ne ginnaaw bi nga xam ne kon ñoom ñoo ministère bi dégg nañ lu nu mel, dañ dem gëstu ji ko, waaye nag kii di ambassadeur ba dëggal leen ne nag loolee moom mooy ki ko woote, mu ne leen na dakk, na dakk ca na mu gën a gaawe. Communiqué bi nga xam ne kon génne nañu ko ca yéenekaay bi moo ñuy xamal ne réewum Sénégal fësal na li nga xam ne kon mooy ñàkk àndam ci ambassade bu Ukraine, li nga xam ne kon ñu ngi koy def bëgg yóbbu doomi réew mi ñuy xeexe. Ne nag loolee moom duñu ko nangu, ndax bokkut ak li nga xam ne kon moom la ñu xaatimoon ca convention de Vienne bu jëm ci wàllu ko diplomatie ak nan ca war a doxale. Nee nag lii di waa Ukraine ni nu ko jaare du noonu, te nag loolee àndut ak benn yoon yoon ci li nga xam ne kon moom lañu defee. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne bu amatee nag dana nu jël ab dogal boo xam ne kon dana am ay daan yoo xam ne kon dana tegu ci seen kaw Sénégal. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne doxalinu maandu kay la doxee ci xeex bi nga xam ne kon moo am jamono ji ci réewum Ukraine, daanaka songul ngaañul. Yéenekaay bi di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ci li jëm ci wàllu woowu, assemblée générale bu Nations Unies ñoom nag génne nañu ab benn résolution boo xam ne kon lañu bëgg mooy waa Russie nanu dakkal song yi nga xam ne kon ñu ngi koy song li nga xam ne kon moom moo di réewum Ukraine ci ay doole yoo xam ne kon ay ngaanaay yu leen di gàll. Yéenekaay bi diñu xamal ne ay volontaires yoo xam ne kon danoo bawoo ci réewum Sénégal, loolu la waa Ukraine bëggoon ngir yóbbu leen. Yéenekaay bi xëy diñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku moom ndaw li nga xam ne kon moo teewal réewum Ukraine ci biir réewum Sénégal ca Ndakaaru, moom nag la mu bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu wi naka lañ mën def bu mën a génn ci jafe-jafe yi xam ko ñoo ngi ko cay dund. Yéenekaay bi xëy diñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu woowule lii nga xam ne kon moom la askan wi sàkku nag réewum Sénégal tam di ko ca bëgg. Ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di réewum Ukraine nag ñoom jamono ji ña nga cay bàyyi xel. Bés bi le jour moo ñu koy nettali. Walf Quotidien di ñu xamal ne ambassadeur bu Ukraine ci biir réewum Sénégal moom nag jamono ji delloo nañu ko place am, Bi nga xam ne kon mooy xew fitna ja ca réewum Ukraine. Yéenekaay bi xëy di nu xamal ne luñ ci mën demee ko Sénégal xoolaat na ci ab taxawaayam bu baax a baax, ndax nag defu ca dindiwu ca. Les Échos yéenekaay ñu koy netti. Laas yéenekaay ne Aïssata Tall Sall kay daanaka raxas na ba mu set wecc ambassadeur Ukraine bi nekk bi réewum Sénégal, mayu ko dara. Yéenekaay bi di Le Quotidien di nu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku mbir moom lu jara xoolaat. Sunu beneen naataango doon rek yéenekaay bi nga xam ne kon moom moo nekk ci eMedia.sn, ñoom ña nga fësal kenn koo xam ne kon doomi réew mi la. Moom nag fitna ji da koo fekk foofu ci réewum Ukraine. Ko ki nga xam moom moo di Cheikh Dieye, moom nag ma ngay nettali li nga xam ne kon moom la dund ci fi nga xam ne kon moom moo di Kiev, waaye itam foofu nga xam ne kon moom moo di ci diggante fii di Vienne ak Pikine gi nga xam ne kon fa la fekk baax. Kii di Cheikh Dieye, yéenekaay bi di eMedia.sn xëy dalal ko, mu koy nettali di ay jaar-jaaram. Moom nag ab étudiant la, dafa jàngi woon lu jëm ci wàllum pétrole ak gaz foofee ci réewum Ukraine. Nee na nag mbir moom xalaatu ko woon benn yoon dana am, dafa jàppoon ne kii di Vladimir Poutine mi nga xam ne moo jiite réewum Russie ay wax dong lay jëfe, waaye nag du xalaat a jëfe mukk ay ngànnaay ngir song Ukraine. Nee na nag jaax la def ginnaaw bi nga xam ne kon ak fajar kuy goo xam ne kon dafa dégg sirène yi ngir rek ñu leen di yëglu ne nag nanu wàcc ngir mën a xool nu ñu mën a rawee. Nee na nag loolee lu toll si 20 kilomètres yoo xam ne kon dox na ko ci ak fitna ngir mën a génn réew. Moom kii di Cheikh Dieye di nettali ak njàqare li nga xam ne kon moom moo di jaar-jaaram ci loole nga xam ne kon song nañu ko ca. Yéenekaay bi nu ko nettali. igfm.sn ba tey di nu xamal ne lu jëm ci wàllu woowu le, kii di ambassadeur Ukraine bi nekk ci réewum Sénégal, IGFM xëy ko dalal, muy wax naqaram ci li nga xam ne kon Russie def na leen ko. Ab vidéo bu sunu naataango yi xëy nañu ko ca fésal, yéenekaay bi ñu koy nettali. Ba tey beneen yéenekaay, Le Quotidien, ma nga ca wooteeb laay di appel bi nga xam ne kon 142eel bi tey ji lañu ko door. Yéenekaay bi di nu xamal ne appel lépp Seydina Limaamu Laay door nañu ko ni ko ci aljuma ji ca Cambérène. Sunu naataango yi xëy di indi am njàngalem kii di Limaamu Laay ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko junni junni ay millions millions yi doomi aadama yoo xam ne kon ku ci ne dikk nga wuy si li nga xam ne kon moom moo di woote bi. Yéenekaay bi xëy di nu xamal ne woote bi kay mbooloo mu takku ñoom ñoo fa dellusiwaat, kenn ku ci nekk rek di bàyyi xel li nga xam ne kon moom moo di ndénkaane ndigal yi joxe na ko fa. Le Soleil yéenekaay moom nag dellusiwaat na di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku, woote bi dafa méngoo ak ñuy ubbi li nga xam ne kon moom moo di pont bu Cambérène bi nga xam ne kon dana gën a jàppandal dem ak dikk bi. Su naataangoo yi xëy di xamle rek ne mbégte kon lan ca xëy fësal li jëm ci wàllu woowu le. Su naataangoo yi ba tey ña nga ca Cambérène nag lu jëm ci wàllu ko woote bi nga xam ne kon woote nañu ko fa. Yéenekaay bi di ñu xamal ni yoom dem ba moom dana jàppandi ndax pont bi nga xam ne kon ubbi nañu ko muy deux fois deux voies, ñaari xàll yu juyeloo yoo xam ne kon ñaari oto danañ ca mën di wetaloo. Yéenekaay bi di ñu xamal ne loolee da doon loo xam ne kon dana gën a jàppandal lu jëm ci wàllu ko dem bi, rawatina ci xabru yi nga xam ne kon moom moo di xabru Seydina Issa Laye. Yéenekaay bi ba tey duñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ay junni junni taalibe yi fa ñëw, ku ci ne fësal nga ci sa mbégte. Yéenekaay bi ba tey duñu xamal di Dakar Actu moom nga xëy def ab nataal ci ki nga xam ne kon moom moo di juróom benneelu ko xalifa ko Seydina Mouhamadou Makhtar Laye mi nga xam ne kon yéenekaay bi mu ñuy xamal lu jëm ci wàllu ab taxawaay mu ko jaar-jaaram, doon ab nataal boo xam ne kon sunu naataango yi dakaractu.com nekk ci internet bi ñoo xëy fësal ci ab vidéo boo xam ne kon daf ñuy gën a xamle ak kilifa gi. Ba tey yéenekaay bi L'Observateur yéenekaay moom la ko ñor bokk na ci lu jëm ci wàll ko yalwaan mi nga xam ne kon dañu koy faral di ndemmee ko. Sunu naataango yi diñu xamal ne Ndakaaru kay ay gan yu bawoo ca bitim réew ñoom ñoo dikk doon ay xale yoo xam ne kon ñoom la ñuy yalwaan loo. Sunu naataango yi xëy diñu xamal ne mbeddi Ndakaaru yi kay daanaka boo koy xool lu jëm ci wàll wi nga xam ne kon moo di yalwaan mi nga xam ne kon dañuy gis tout tànk ñu ko def, da nga siy jaaxle, ay xale yoo xam ne kon fekk ñu baax ci biir réew mi, yeneen réew lañ duggee, ñoom ñoo songu mbeddi fu ci ne lan lañ fi def ak naka lan ne fi ñëwee ak lan moo fi seen ay tànk. Yéenekaay bi diñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku bu dee am njàng lañu woote, la ca ëpp ci seeni ko dund ca mbedd ya lañu koy def. Yéenekaay bi ne lii kay jar naa bàyyi xel. Su naataangoo yi ba tey diñu xamal ne jamono ji kuréel gi nga xam ne kon ñoom ñooy taxaw lu jëm ci wàllu woole war nañu mën a xoolaat bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne kon moom lañ cee nemmeeku. Su naataangoo yi diñu xamal ne jamono ji kay loole doon ab xel gëstu boo xam ne kon war nañ caa bàyyi xel. Jeexale ko mbas mi di coronavirus, dakaractu.com yéenekaay bi nekk ci internet bi moo ñuy xamal réewum Sénégal aljumay tey ji di 4 fan ci weeru mars atum 2022, réewum Sénégal 10 nit lañu gis ñu am doomu jàngoro ji, 12 ñu ko amoon wér nañu, kenn lañ ci lim ko ci faatu, ñetta nga Sowétas. Mbokk yi ne kaayangoog dig di jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.